Daa toog ak saxaaba yi di wax ba mu yàgg mu ni tekk. Saxaaba yi ni ko: "Yaa Rasulallahi, lan la?" Mu ni: "Dimbali ma rek, dimbali ma rek, dimbali ma rek, maa la ko ñaan, seet ma ci." Ah d'accord, ah jërëjëf, jërëjëf. Man xaw ma lu ma lay ñaanal, ndax yow la ñuy ñaan, kenn du la ñaanal. Waaye daal wax dëgg Yàlla, teral nga ma de, alhamdulillah. Saxaaba yi ni ko: "Yaa Rasulallah, koo doon waxal?" Mu ne: "Fi ma toog di wax ak yéen, damaa dégg xalima ga ca kaw di bind naan xiic ga ca asamaani juróom-ñaar mooy bind, may dégg xiic xiic. Ma dawal sama bët, gis ni dafa bind ci xalima gi ni: Ilimaan Jéey bu deewee safara la jëm." Nee na ma doon négocier ak Yàlla, moom laa doon wax noonu, di ko ñaan muy gàntu, ma koy ñaan muy gàntu, ma koy ñaan ba yàgg mu ne ma: "Ilimaan, baal naa ko." Ma ne ko: "Ah, baal nga ko?" Mu ne ma: "Baal naa ko, lu mu defati baal naa ko ko." Daat ni malaaka mi bind ko ci kayit gi jëm aljana, ñu koy bind. Moo tax Abdullah Ibnu Abbas nee na noppi yonent Yàlla Muhammad neex na neex goo xam ni day toog ci kaw suuf di dégg xalima ga ca asamaani juróom-ñaar muy bind. Moom rek la Yàlla may loolu.